Allahu malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad. Ñuy sant di gërëm ki ñu Yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booleel, mu di ñu digal di ñu tere jëriñ tey ak ëllëg, muy Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Di sant it ki tax ñu xam nan la ñoo liggéeyale sëriñ bi ba mën ci jëriñu, muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Nuyoog lislaam bi nga xamante ni moo gën a mate, gën a tedd ci nuyoo yi, ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom moom mi nga xam dara tawu ko. Mag ñi di ñuy wax iradatul ilahiya ak qudratul ilahiya ñoo lëkkaloo, nammeelam ak kàttanam ñoo ànd. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Kon yal na namm kàttanam tàbbi ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, mu gën fi yàgg lool te gën a wér, ba lépp lu mu naalal sëriñ bi mu yeggal kaak sagom te ñu ànd kaak moom, te lépp rek ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi zaahiran wa baatinan. Di nuyu sama sëriñu bopp nag, di sëñ Mamor Mbàkke Murtada, di ko ñaanal it Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di nuyu it ki nga xamante ni moo ñu xamal sëriñ bi, xamal ñu xasida yi te jàppale ñu bu wér, mu Cheikh Abdoulahi Khadim Sarr. Ñu ñaan sun borom gën guddal fanam te gën a yokk wéram. Te it ñoo ngi sàkku ci mbokk taalibe yépp ñu gën ma ko ñaanal mu gën fi yàgg ci barke mbootum xasida yi, amin. Di nuyu ñi fi teew yépp, jiital ko kojug Mbàkke yiñ fi fekkoon, teg ci waa daayira wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, ki ci bopp bi ba ko ci mujj bokk. Ziyaar it sëriñ Yërim Aw, sama wóllëre lool, di sama sëriñ, di sama soppe, di boromu passeef. Yal na ko Yàlla musal ci ndox yen bii mu yenu ci Kanzul Muhtadin, yal na ko Yàlla dimbale, jàppaleel ko ci daraja Cheikh al Xadim, barke mbootum xasida yi. Noonu la ñuy sante it sëñ Moustapha Seck, moom wax ju rafet bi mu wax ji ñun yëpp ci moom la nekk rek. Léegi rek maa ngi koy wax ni soxna si moom sindi di ba nga doon waxtaan moom rek lay déglu. Waaw, kon yal na sun borom bi gën a yokk la te gën wéral. Borom xam-xam yéen la, ñun xamuñu daal, dañoo góorgóorlu rek. Waaw, sëriñ bi fi doon waxtaan it di sëñ Abo Mbàkke, macha allah, macha allah, waxtaan wi tegu na ci yoon te xam-xam bu wér la, te it wane na nan lañu war a men. Ndokk nag suñ ko mënul ci doxin ba mag ñi rëdd, ñu mën ko jaare ci xasida Cheikhul Xadim yile, ndax juróom-ñaari étape bu bakkan yi, diggante anafsu amaaratu bi suu i ba ci anafsu kaamilatu, nga xam bakkan bu ci nekk nit su farloo dana ci def juróom-ñaari at, su farloo dëgg dana ci def juróom-ñaari at. Nit dana nekk ci diggante ñaari bakkan ba dig ba jot mu dem wuy ji suñ borom. Waaye ndokk ba nga xamante ni sëriñ bi indil nañu jumtukaay yu nga xam ne suñ ci awee fa góoru Yàlla yi dinaa ne daañ fa yegg insha allah. Ndax soo jëlee xasida gu mel na astaghfirullah bihi, du ñuy wax ni góoru Yàlla bu mot sëkk ba am ngërëmal boroomam, jaamu Yàlla ba am ngërëmal boroomam, toog def 70,000 yoon, 70 000 fois astaghfirullah, sunu borom bi xamal ka ni nangul nan la ko, nga jàng benn astaghfirullah bihi nga ëpp ko yool fa sunu borom. Benn astaghfirullah bihi xasida gi nga jàng ko benn yoon ëpp ko yool ci sunu borom. Kon xasida yi kenn mënul xam lu ñu doon.
Xoolal xasida gii nga xamante ni moom la confédération bi tudd, muy wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Soxna May radiyallahu taala anha daf ñu mos a wax ci Liberté 2, daal di ne de jàmm ju am ci réew mi ba bal tàkku fi, wa kaana xaqan bii moo ko waral. Daal di ci teg daal ni taalibe yi sunu maase woon ni suba du ñu jàng wa kaana xaqan, bu jant bi fenkee balay jant bi di soo ku nekk dana wut foo ruur sa bopp. Kon xasida yi kenn xamut lu ñu doon, te soo ko jëlee moom wa kaana xaqan, nga xam ne ki nga xam ne dafa bëgg dox wuti boroomam, su koy jàng guddi ñaareelu abyaat bi, ku ñu yaa wali yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi al basir, mu koy baamtu 70 yoon di yeggale xasida gi, danay dem ba xam li mu doon. Te amul lu gën a neex nag xam sa bopp. Nit war na mën xam boppam, waaye bañ yëg boppam. Yëg boppam mooy indi mu naw jëfam, waaye nag xam boppam bokk na ci jaamu Yàlla. Te xasida gi day tax ba nit xam boppam. Moom wakkaana xàqan, soo jëlee bayit boobu rek gis ni sirru ixlaas nu mu ci ñëwee ñëw ci yeneen bayit. Jëlal yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bila xiqdin wala taxaaji, soo ko àddadee daf lay jox 1122, moo jàpp xaqiqa surtu ixlaas. Ndax soo àddadee surtu ixlaas daf lay jox 972. Nga jël xuruf yi ñu shadd yi, nga xam day jël valeur xuruf ba. Qul huwa allahu ahadin allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Laamu allahu bi shadd nañ ko, saadu samad bi, beneen laamu allahu ak laamu lahu gi, soo ko boolee ak adad nafse mu jox la 1122. Moo tax ñuy wax ni lim boobu mooy xaqiqa suuratul ixlaas, te mi ngi ci biir xasida gi. Sëñ bi wax ci it akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon nga xamante ni ñey bëgg sóoratul ixlaas di ko jëfandikoo, nañu jël xasida wa kaana xaqan. Mag de wax na moom bu koy ku tedd ki di bind booba tam àgg na ci njombaxtal lay sunu borom bi joxe ci sóoratul ixlaas. Moo tax mu waxe noonu ci biir xasida gi. Yal nañu àgg ci daraja yooyu, ndax kat daraja boo gis sunu borom bi takkal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran, doomu aadama su farloo dana fa mën a yegg ba mu des nubboo gi, kooku la gënee lépp, ci la gënee ñëpp it. Waaye daraja bu mu gis su ko ne inna fataxnaa lak fatxan mubiinan, fatxul mubiin, ku góorgóorlu àgg fa. Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar, loolu mooy mbaa Yàlla jéggal nañ say ja bàkkaar jëkk ak yu mujj. Foofu it doomu aadama dafay yegg ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu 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 daraja yi ko suñu borom bi tappal ba mu des nubboo gi, loolu la mën a ñëpp. Kon te daraja yooyu yëpp jamono xat na xat ba nga xamante ni lu ko mën a gaaw joxe du lenn lu dul xasida Cheikhul Xadim. Xoolal xasida gu mel ne Jaalibatul Maraaxib.
Xasida yi rekk fi ne, xasida yi rekk fi ne, lu dul xasida yi, lu dul xasida yi dara néew fi, xasida yi rekk fi ne, xasida yi rekk.
براس من بارس لي براس من
Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.
يبارز المنتقم البارس من
Sëñ Tuubaa dong lan yaakaar, Sëñ Tuubaa dong lan bëgg, Sëñ Tuubaa dong lan am tey ak ëllëg. Jëmuñu fenn, yaakaaruñ fenn lenn.
إذا طلبت من إلهي جلبا وإن شرفت بالإله سلبا من بارس لي براس من
Sëñ Tuubaa képp rekk doo nga fi nekk, keneen niw.
يبارز المنتقم البارس من
Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.
Sëñ Tuubaa dong lan yaakaar.
Maa ngi jéggal bu baax mbokk taalibe yi. Xasida la gu nga xamante ni Ndax ñëpp Yàlla rek la ñuy wut, sunu Borom subhaanahu wa taala. Ndax namm gu ñu namm mbiram bu tàbbi ci doomu aadama muy ruux, nga xam ne ruux bëggul lenn lu dul dellu fa mu jóge woon muy sunu Borom. Namm bu ko sunu bu jaamam yi namm ko moom subhaanahu wa taala, dara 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 mënu ko faj lu dul Jaalibatu Maraaxib. Barki Borom Tuubaa, dara amul leneen lu ko mën a faj. Turu Yàlla bu ñëpp di wër, mag ñi tuddee ko al ismullahi al azim al azam al maknun, nga xamante ni dañuy wax tur woowu ku ko xam ku ne, ku la laaj ndagam xam nga ko, sañ nga ni ko xaw ma ko, te kenn lu ci bindal bàkkaar. Fen boobu kenn lu ci bindal bàkkaar. Tur la wu nga xamante ni soo ko waxee ci ñi ko warut a dégg, balay bis bi di dellu suñu Borom bi leb say fan yóbbu la nga dem barsàq. Tur la wu nga xamante ni soo ko waxee ci ñi ko warul dégg, fa nga ko waxee ba lu ñu fay jógee, suñu Borom bi raxas ko ci seen xol ak ci seen xel ba dootuñu ko xamante. Tur woowu la sëriñ bi jël def ko ci biir Jaalibatu Maraaxib. Te tur wi kat dañuy wax ni ku góor-góorlu ba suñu Borom bi xamal la ko, daa toog ab diir bu yàgg, benn yoon nga koy jëfandikoo ci at, ba ba ngay mën dem bay di ko jëfandikoo ñaari yoon ci at, ba ba ngay dem bay di ko mën a jëfandikoo ba muy àgg 12 yoon, kenn du ko weesu. Benn jëm laa dégg ni mas na ko weesu, moo ci daan def 1000, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Yal nañ su Yàlla Borom fayal. Tur woowu mi ngi ci biir Jaalibatu Maraaxib. Suñ Borom huwa al awalu wal aaxiru wa zaahiru wa baatinu. Baatinu tur woowu sax mi ngi ci biir Jaalibatu Maraaxib. Di ñuy wax ni baatinu tur boobu ku koy wir doo weesu juróom-ñeent ci sa baaraam loxo rek nga koy wirde. Sëriñ bi jël ko defal ñu ko ci Jaalibatu Maraaxib. Ngay jàng xasida gi, tur googu di liggéey la muy liggéey ci góor Yàlla yu mag ya ca kumale, la muy liggéey ci ñoom, turu jaay xasida gi di ko def ci yow. Moo tax xasida Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu ñu doon. Soo jëlee xasida gu mel ni Muqaddamatul Xidma, nga xam dañuy wax ni 70 jant yu ñu muri seen leer, Muqaddimatul Xidma moo leen ëpp doole. 70 jant yu ñu muri seen leer, benn Muqaddimatul Xidma moo leen ëpp leer, moo leen ëpp doole fa suñu Borom. Xasida la gu nga xamante ni fu mu fanaan fu ne sañ ngaa yeew kitaabu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam fanaan nag ak Cheikhul Xadim. Sëñ bi dafa daan ko wax ni moom mooy garabu cummikaayam. Daal di laaj mag ñi ndagam xam nañ ko, mu xamal leen ni mooy garab gi nga xamante ni borom tool bi fa lay dalloo, fa lay simeekoo, fa lay soloo, fa lay xewloo. Daan ni Muqaddamatul Xidma mooy loolu ci moom. Daan ni suñ ko dindi woon ci liggéeyam, lu ci des jaraltu ko muy dem géej. Te xasida la goo xamante ne salaatu ala nabi boo ci jàng, suñ Borom bi sàkk ci malaaka bu lay jéggalul say bàkkaar te di la ñaanal yiw ba bu ñuy wal buftu bi, moom Muqaddamatul Xidma. Te asraar yu ci nekk kenn mënu ko lim. Dafa am ko daan di jàng xidma, ñëw di ma wax ni dégg ma waxtaan ci allahu samxa yushin, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafii darajaati wa duud, nga xam soo ko àddadee mooy 20 milliards fiddati. Moo ma koy laaj, ma ne ko xanaa jàngoo doo di jàng Muqaddamatu Xidma, allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al mu'ti wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Soo yemee foofu moo jàpp net ak salaatu ala nabi boobu muy 1782 di 54 54 allahu. Ngir ngeen gis xasida yi nu ñu yéemee, mbóot yi ci sëriñ bi dëxëñ ci biir, nga xam daañu dem ba àddina tukki nag te duñ ko xam, ndax taqandeer xasida yi rek lañu yor de.
Jëmm yi ñoo ngi ci suufas aras. Duñ daan di wax ni malaayikal muqarrabun yi ñoo jege sunu borom, ñoo gënoon jege, waaye léegi xasida yi ñoo dox seen digganteeg sunu borom. Te taqandeer yi ñu yor kat, mag ñaa ngi ci ak nit ñaa ngi ciy def di dindi. Moo tax luñ ci jàng, Sëñ Muntaxa neen luñ ci jàng doyut. Xoola xasida gu mel ne Mawaahibu Naafi. Soo jëlee qad fakka kabla, qad batha fadla, fa durru walla wa nafu jaa'i. Jëlal xuruf yu jëkk ci xàpp bu nekk. Qad fakka kabla, xaaf moo fa jiitu, xaaf 100 la, du noonu? Qad batha fadla, xaaf moo fa jiitu, xaaf du 100, mu doon 200. Fa durru walla fàlla du 80, mu doon 280. Wa nafu jaay waaw, mu jox la 286. Bindal Mawaahibu Naafi, soo ko addadee loolu lay jox. Kon xas bayit boobu dafa bokk ci mbuuti Mawaahibu Naafi. Te nit ku nekk ci xat-xat, ndax loolu mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Suñ borom waxee saj'alallahu ba'da usrin yusra, ñaar ñooy day jaabante ci nit rek. Jëlal bayit boobu, adat sa tur, soo ko mënul nga jël limu ab yaatu Mawaahib muy 166, di 166 ab yaat, nga def ko bayit boobu te jàpp ko. Léegi jéng yi jéngoon say mbir lay sun borom di dajjil boppam. Yàlla du ci wóolu kenn, moo koy dajjil boppam, du yónnee kenn. Te soo xoolee xasida googu, jëlal bayit bi: bisil xurubi jaalil kurubi nuuril arib ma xiriyaay, daf lay jox 2064. Nga gis ni 16 latif la. Demal ci Mafatihul Bichri, ñaata latif la ci sëñ bi tudd? 16 latif la. Te latif dafa doon tur wu yéeme. Nee nañ latif am na junney bunt, bunt bu nekk am na junney leer. Te boobu ba léegi, bu ñu sosee aadama ba léegi, suñu jaam ilaa yawmina haza, benn leer la ñu nekk ci benn bunt ba léegi jeexagul. Ngeen gis tur wi nu mu yéeme. Wax bii ñuy wax ngeen di dégg, ñu koy dégg, lutfullaahi la. Doom bu nekk ci biiru ndeyam di ci dund ci lu ndeyam di dunde, lutfullaahi la. Nee nañu nag suy lekk ñax, ñax yu am ay dëkk te dëgg yi du ko jam, latif bu muy tudd moo tax ba loolu am. Te turu yéeme la, ndax soo ko wëlbatee fetal la lay jox di. Waaw, kon tur woowee jamukaay la. Soo xoolee ba tey latif, ñeenti xuruf yi ko composé, soo ko wëlbatee da ngay gis li fi tey. Waaw, jooni jooni li fi tey am na sirru bu méngool ci latif, muy duratul yatim. Soo ko wëlbatee ba tey nga gis ni falu tey. Waaw, taa tànk ak yaa falu tey. Loolu soo demee ba tey dangay gis mulku latif mooy régler loolu. Nga wëlbati ko waat ko ñun la téyel fii. Waaw, loolu yëpp ci pour wan la tur yi nu mu yéeme. Nga xam tur woowu mooy daw ci biir Mawaahibu Naafi, bokk na bokk ca la cay daw, ndax dafa bañ ba indi ismu baatin tur bi mooy yaa mu'ti, dikk na ci ñeenti yoon ci biir Mawaahib. Moo tax mooy dees na ci fale, dees na ci folle, dees na lijjanti léegi jooni jooni léegi. Sëñ Xaadim Mbàkke, yal na sun borom bi yokk leeram, conférencier, dafa ma fekk may jàng mooy bu mu ba pare mu jël ko jàng daan ma naag fekk këram. Bu ma ñëwee mun ma xam nga xasida gi? Ma ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne xamoo ci dara? Man ko déedéet, lu dul jàng teg rek. Mun ma soo ko jàngatee ba inni aqulu wala yamilu lii ma yasuulu ma al jiraay, mun ma taxawal nga fas fa sa soxla.
Man ko waaw. Mu ni lu ci topp? Ma ni ko yaa zal jalaali yaa mutaali yaa xayrawaali ajib duaa yi. Mu ni ma nga def ko li mu kun fayakun. Àggale xasida gi day mel nga fekk sëriñ bi toog, nga jox ko sa doléance, mu nangu ko te faj ko. Nii la ma ko waxee, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Mu ne ma nag sañ ngaa fas lu jiitu ngay jàng, waaye soo xasee ba jàng na bul fasati dara, ndax fasu sëriñ bi moo ëpp doole sa bos. Turam nag mooy Sulumul Firdawsi. Dañuy wax ni xasida Sindiidi bi ku ko mokkal ku ne tàbbi nga ci waaw góoru Cheikhul Xadim, ndax ki ko jëkk jàng njaareem ba pare nekk ci gannaaw permis, sëriñ bi da ko yëglu mu ñëw, mu ne ko yaa doon jàng Sindiidi léegi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko waaw góor ak ci def ni yow. Waaw, kon képp kuy jàng Sindiidi wala mokkal kay, xamal ni yaa ngi ci waaw góoru Cheikhul Xadim. Waaw góor du ngërëm. Waaw, mu ngoog. Xasida la bu nga xamante ni nee nañ soo koy jàng, yonent boo romb sunu borom jël sayfiyu bu mu ko joxoon ràng la ko. Yonent boo romb rek sunu borom jël sayfiyu bu mu ko joxoon ràng la ko, ndax yonent boo gis sunu borom bi jox na ko gànnaay bu nga xamante ni waa ñamu jamonoonte la woon amuñu ko, te ci gànnaay boobu la jaare ba mën a véhiculer message am ba ñu mën ko gëm wala ñu topp ko. Jazakumullahu xeyran. Su dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngànnaay bu ko sunu borom bi jox lan la? Du alquran. Mbootum alquran lan lay ràng sooy jàng Sindiidi. Yonent Yàlla Isa jamonoom du faj moo xewoon, mu ciy def lu nga xamante ni kenn mënu ko ci jamonoom, ba loolu moo waraloon nit gën ko topp sax, mën ko déglu ba mu mën a àggale lu suñu borom bi bëgg ci jaamam. Sayfi boobu lan lay ràng noonu nag ba faqaqadun minal uluf di mat, nga jéggi ko dem ci borom ngir yi, nga jéggi leen dem ci malaaka yi. Kon Sindiidi dafa diis. Sëñ Moo Jóob Pir dafa ni ma sëñ Modou Lo Ngaabu moo ko ni ndab yëpp suñuy xasida, suñuy ay ndab yu def ceeb, Sindiidi dañ leen rëndal ba ñu géejal te du jeexal. Kon Sindiidi ngoog. Dafa am sëñ Ngom dafa ma daan di wax lu xasida di def, Sindiidi bayit moo koy def. Wa rud lana kulla zi saabin wa zi xaranin wa yassiran kulla zi taasir yàllaaw. Mun ma du tey sir asira ngoog? Ma ni ko waaw. Mu ni Sindiidi bayit booboo koy def. Te mu ni sa déglul nag ñaan gi, waftax lana kulla baabin kunta fatixahu, lu mu ci teg li saalixiina. Ñan ñooy saalixiin? Dellool alxuraan. Kon lam bunt yi mu ibbiloon saalixiin yi mu yonent yi, yooyu la lay suñ borom bi di ibbil sooy jàng Sindiidi. Moo tax jàngkat Sindiidi yéeme lool. Waaw, ki ma jox Sindiidi moom xam naa ni nañu ñaanal bu baax a baax. Nga jël xasida gu mel Taysiir Asir, di ñuy wax ni juróom-ñaari abyaat yu jëkk yi bu ci sëriñ bi bind, suñ borom da koy xéeyu Ahmadu, mu ni ko la bayk, mu ni ko loolu nga bind nangu naa ko. Diggante foofu nag ba bu xasida gi di jeex, su jëlee xalimaam ba lu muy bind, su borom bi xëyu ko Ahmadu, mu ni ko la bayk, mu ni ko loolu ngay bëgg bind nangu naa ko. Xoola xasida yi kon, xoola Mafatixul Bichri, nga xam foo toog jàng ka yow rek, waxuñu jéggal guñ lay jéggal say bàkkaar, waxuñu soppi guñ koy soppi defal la ko ay yiw, waaye soo génnee 40 ñoo dajeel, suñ borom bi jéggal leen seen bàkkaar ba ñoo ngi soog a gane àdduna. Te ku koy jàng ku ne la suñ borom bi defaloon Seydina Ousmane ba yowmal xiyaam mu mën a ramm 70 000 ñi nga xam ne safara yey na leen, jàngkatu Mafatihul Bichri yowmal xiyaam dana àgg ci daraja jooj te kenn du ko àppal. Xoolal bi xasida fi sëñ Jee doon jàng, Muqaddamatul Lamdaax, Nee nañ ku koy jàng tàkkusaanu alxamis bu ne, gannaaw tàkkusaanu alxamis bu ne, jëmm jooju su faatoo dana àgg ci daraja mën di jige ci bàmmeelam di ñëw di dimbali ñuy dund. Kon xasida yi kenn xamul lu ñu doon. Ak ban xasida? Nuuru Daarayni, nga am yéene jàng ka la ñu wax, nga am yéene.
Ma ni ñun ay murit lañ. Baye Moustapha Badiane fi la yendu. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll ci xasida yi neex na lool. Nan ko bégal, nañ dajale xéewal yi jox Baye Moustapha. Sëñ bi, dajale leen ay xéewal ñu jox ko. Dara ñëwagut fii, dajale leen xéewal ñu indil Baye Moustapha Badiane fii. Nañ ko laaj, dajale ko indi. Waaw, ay murit lañ.
Waaw, man xasida laa doon wax. Waaw, Nuuru Daarayni, waxuñu nga jàng ka, waaye nga am yéene jàng Nuuru Daarayni, ñu yëkkati yéene jooju mu àgg ci jëfu saalixiin yi ci sa jamono. Nga jàng xasida gi, nee nañu ñuy yéege jëf ji ci jëfu yonent yi, ci ulul azmi. Daf ci am sam benn wala sëñ Njaay, yal na Yàlla yokk leeram, dama koy farataal di nettali. Mu woo ma bis, daal ni ma: "Xam nga diwam?" Ma ni ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dama bëgg nga dem waxtaan ak moom, mi ngi ci mooy Yàlla gu tar." Ma ni ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw, te bis bii may wax ak yow du ko fekk ci kaw suuf. Demal waxtaan ak moom mu tuub dellu ci boromam." Ma ni ko: "Ah, loolu de dana ma diis, ndax sama amaana sa moom ak sama baay." Ma ni ko: "Yow mii di mag de, jéemal waxtaan ak moom." Mu ne: "Waaw, kon de incha Allah danaa waxtaan ak moom." Ma def takk ci loolu mu wax. Balay bis ba di dellu si, góor gi faatu. Ñu denc ko ba noppi, ma jaar këram. Ma ne ko: "Ah, suñ borom de dikk naag dogal bi ci góor gi lu nga doon wax. Baa jotoon nga waxtaan moom?" Mu ne: "Ah, jotuma waxtaan ak moom." Ma toog ay fan, jaaraat fa. Mu ne ma: "Diw de mi ngi ci mbugal gu tar." Ma ne ko: "Waaw, kem demoon nga ba xam mbiram, ba suñ borom bi kashful la mbiram, ba nga xam ba bu muy faatu lépp lu ci xew?" Mu ne ma: "Nuur Daarayni rek moo ma ko def nag, moo Nuur Daarayni moo ma ko def." Jërëjëf. Waaw, Nuur Daarayni moo ma ko def. Ma ne ko: "Kon te nga wax ak Nuur Daarayni ñu ràmm ko." Man ma: "Waaw, incha Allah danaa si jublu." Mu woo ma, ma ñëw. Mu ni: "La ñu doon sàkku de biig def naa ko. Coos naa dem ba barsàqul kéefirin, jëli ruuga indi ko barsàqul muuminoon, waaye damaa def lu ëpp, ndax bis bi dootuma fekk ci kaw suuf, te bale bis bi dellu si faatu na." Xoolal doole xasida yi, duñ leen xam mukk. Xasida gii ñu ma jox, Tuhfatul Mutadarriin fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin, du ñuy wax ni ku koy liggéey ba mbóot mi teew ci yow, sirru xayaat da nga koy yor. Maanaam nit su faatoo, soo ko pëkk-pëkkalee mu wuyu la, soo ko nee jugal mu jug. Soo demee ci ay bàmmeel, soo pëkk-pëkkalee bàmmeel bi, soo woowee borom mu wuyu la. Nu Tuhfatul Mutadarriin du ñu wax ni 70 wali suñu mayoon Yàlla ba ñu dégradé leen ci nguur gi, kenn jàng ko, kenn kii laal ko, kooku laal kii, ñu laalante, suñu daan pare ñoom 70 yëpp seen wilaay day dellu si ci ñoom. Li ci nekk ci asraar kenn mënu ko xam. Fa qultu yaa qaribu yaa mujibu, qaribu ak mujib, salli ala man ismuhum, man ismi, salli ala, fa qultu yaa qaribu yaa mujib, salli ala allazi bihi tujibu. Nga ñëw ci waxfir li walidayya waxfir li jami ahli wa jumlat ashaabi yaa samia. Nga jël yaa samia googu, waaw, nu Alxuraan di def noonu lay xasida yi di def, dañoo bañ. Ay xasida, xanaa xamoon ni li suñ borom bi wax ci Alquran: law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah wa tilka amsal nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Loolee doole jooju Alquran am, doole ju mel noonu mi ngi ci biir xasida Cheikhul Xadim. Su dul woon yërmande sëriñ bi mu laa biire ñu ba jox ñu takkandeeru xasida yi, kon nit benn xarafu sëriñ bi nu safar di def karaw noonu lay jëmm ji def. Da ngay wax xasida rek seey, dootu kenn dootu la gisati. Waaye nag ndimbalal sëriñ bi la. Kon soo jëlee yaa qaribu, yaa mujibu ak yaa samiu ci bayit be, Soo ko addee daf lay jox 787 mu jàpp bismillahi rahmaani rahim. Waaw, nga gis ni kon siru basmala mi ngi ci biir xasida gi. Soo bëggee teel làqu mbootu xasida gi nag, da ngay doxantu ci wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi maa sahaabi nujubi waxfir li walidayya waxfir li jami ahli wa jumlati sahaabi ya samia waxfir li kulli di taaluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbi ya waltuf bina wa qawina wa kullana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bi xaajatu kulli muslimin. Sooy jaagante ci bayit yooyu di nga teel làqu mbootu xasida gi. Kon xasida yi kenn xamut lu ñu doon. Waaw, bi ummi naa yi di ñuy wax ni nit su bëggee am doom bu jigéen bu nga xamante ni diggante bu muy gànnee àddina ba bu muy faatu di ci mooy Yàlla, kuy taaru lay doon, kuy ragal Yàlla lay doon, kuy yor wërsëg lay doon. Saa yoo yëgeen sa soxna war na lor bala muy am 3 weer ak genn wàll, nga seppi bi ummi naa yooyu bind ko takkal ko. Xasida kenn xamul lu ñu doon, kenn xamul lu ñu doon. Lépp sëñ Ablaye Sarr daf ñuy wax ni lu jullit soxla àddina alaaxira barsàq, sëriñ bi xam na ko, ñaan nag suñu borom defal nag def nag ci biir xasida yi. Lu jullit war a musul ci àddina alaaxira barsàq, sëriñ bi xam na ko, musul nag suñu borom mucc googu tàbbal nag ci biir xasida yi. Kon sëriñ fàttewul dara ci xasidaam yi. Xoolal Jazbul Xuloob di ñuy wax ni salli ala laysin shafa ba ci washkur salaati ala, soo fa àggee feeg yaa ngi baaba baagante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xulafaa rashidin di ñoo teew, feeg jógee woo fa duñ fa jóge. Lii jëmmi lana zaahiri wa baatini bi taahiri yaa maxiyan kabairi bi jaahi wala mami. Bayit boobu rek ku koy wird bis bu ne 66 fois di nga dem ba nga xamante ni diggante asamaan ak suuf suñu borom dana la ci xamal lu bare. Kenn xamul lu ñu doon xasida yi. Jaawartu dama ci nettal benn xisa, nit ñi sax daañu koy nettal waaye Ndar la xewe woon. Ki nga xam ne woy juram ci la loolu xewoon dafa mujj gàddaay dem dëkki Touba ba wàcc na liggéey sax jamono jee ci kaw. Moo ñu nettal ni woy juram bu mu nekkee ndaw toll ci 17 at, dafa am benn xaritam boo xam ne ñoo màggandoo ba at yooyu ba àgg ci 20 at la ma wax, dafa na sama juumul. Mu ni xarit bi murit la woon, moom du taalibe murit, leneen la woon. Xarit bi faatu, ñu denc ko ci armeel yooyu nekk ci gannaaw Gendar. Ajjuma alxamis mu ñëw ci booru marché bi, marché sanc ba, dégg kuy wecceeku xasida di wax jaawartu, ku ko mokkal texe, kuñ ko suulaaleel texe nga, di ci wax di ci wax di ci wax di ci wax. Mu ni kem xaritam bi lii la gëmoon, nëgal mu wecceeku benn jaawartu suy dem ajjuma ji dem dencaale ko, mu wecceeku benn jaawartu. Bu mu demee ajjuma ñëw ba ci bopp ki ñu denc, wàq ci bopp bi suulaal, daanaka diw sa yóbbantee ngoog. Ci même ajuma ji ci guddi bu mu tëddee, xarit bi feeñu ko, sol yu weex tal leer ëmb ko. Mu ne ko diw lan moo def nii? Mu ne ko jaawartu bu ma yónnee ci suba moo ma def nii, te borom jaawartu ak seegul, te borom jaawartu ak seegul. Moom nag ci la dem jébbalu ci sëñ Fàllu, bindu buntu këram, ku jébbal bu mu dugg sama kër. Ek fi nii ñay bëgg nga xam da nga bëgg lasmaal xosna, 90 turu Yàlla yeeg juróom-ñeent yi, tur woo ci jël rek loo ci jublu suñu borom bi defal la ko. Di jàng ek fi nii mag ñi nuñ ko daan di tarbiya, tarbiya bu yàgg la, ndax 99 jours la. Bis bu njëkk bi dañoo jàng benn yoon fatiha ak 99 fois lasmaal xusna ba noppi jàng ik fi nii. Ñaareelu bis bi ñu yokk benn fatiha wàññi benn ci lasmaal xusna, nga xamante ni duñu wàññi tur bi, lim bi la ñoo wàññi 98. Ñetteelu fan bi ñu jàng ñetti fatiha def 97 lasmaal xusna, ba 99 jours bi ñu jàng 99 fatiha def benn yoon lasmaal xusna, yépp duñ koy booleeg ik fi nii. Sëñ Ngom daf ma ni ma turu Yàlla boo ci jël, mu ne ma Yaa mu zillu, xam nga moom day tur woowu moom ñi koy jëfandikoo duñ koy lore. Mu ni soo ci jubloo aajo faju, aajo nit ki faju. Soo ci jubloo yéege nit ki it mu yéeg jëm ci borom. Mun loo jublu ci lasmaal xusnaa di am ko. Moo tax xasida gu yéeme la. Téeméeral tur bi sax dëxëñ nañ ko ci biir Ikfini. Waaw, téeméer mi ngi ci biir Ikfini. Waaye nag diñ koo daggate nag ci ñaari abyaat. Waaw, dama ko dégg nag, xaw ma ko. Waaw, dama dégg ñu koy wax rek. Matlabu Shifaa yi, nu muy wérale yaram noonu lay wérale xol. Nu muy wérale yaram noonu lay wérale xol. Du ñuy wax ni les maladies incurables mooy feebar yi nga xam ne du ñuy wax ni kenn mënu leen faj. Du ñu xamul Matlabu Shifaa yi moo tax ñu koy wax. Soo jëlee aaya bi, wa ida maridtu fa huwa yashfini, nga bind ko ci limu kun fayakun, muy 236, muy limu kun fayakun, nga bind Matlabu Shifaa yi. Soo ñëwee ba ci yaa barru, yaa latiifu, yaa muaafi, yaa man lahu amrul wara, yaa shaafi, baatu yaa shaafi boobu ngay bind 1111, mooy laa taxaf. Anzil shifaa ak muy bayit bu ci topp nga bind ko 111 yoon, àggale xasida gi. Noonu nga koy binde suba, bind ko ngoon, ndax bul fàtte ne dégg-dégg daf ci am solo. Wa dum alay fil masaay wa sabaax. Waaw, loolu la sëñ bi wax. Kon da nga koy bind suba, bind ko guddi, boole kaak ndoxum taw wala ndoxum teen wala ay na raxmati, moom moo ci gën a wér. Di ko naan suba teel ak guddi ba mot 9 fan, ndax doomu aadama buy dox juróom-ñeenti bën bën moo nekk ci moom. Ñaari paxu ba bët yi ci bën bën la ñu nekk, ñaari bët yi, ñaari paxu nopp yi, ñaari paxu bakkan yi, gémmiñam, kanamam ak gannaawam ci suuf, mu doon juróom-ñeent. Insaan yi sax fa la yem ci juróom-ñeent. Léegi na ñu tawat di nañ ko def. Nee nañ ku naruta wér ci tawat gi du ko, ku naruta wér ci tawatam bi du ko def mukk. Su fekkee nag kooku mooy ku tawat gi dal. Su fekkee nag nit dafa bëgg def prévention ba tawat yu bon yooyu du àgg ci moom, day bindaat aaya bi 236. Su ñëwee nag ba ci yaa barru, yaa latif, yaa muafi, yaa man lahu amrul wara, yaa shafi, yaa shafi dootu ko bindati 1111, waaye daf koy bind 111, mu jàpp yaa kaafi kuy fegee. Bayit bu ci topp mu bind ko 11 yoon, mu jàpp huwa, mu àggale ko. Noonu la koy def suba ak ngoon, naan ko 9 fan, incha Allah ba bu muy faat du tëli ci benn cër. Ok, kon xasida goo ci gis nooray ni la, nooru dafa wa jalbu. Man nag su may waxtaan saa su ne du ma wax mukk mbiru dafa, ndax ngàndaay du ma ko jël mukk di ko teg ci loxo nit, ndax doomu aadama moo matul. Mën nga ni jox ma rek du ma def, te dafa am fu nga xam ne doomu aadama sa morom àggu fa ak yow, su fa àggee yow soo atul sa deret suy fudd sax doo ko tey. Kon lay jëriñe moo gën lay lore. Te taalibe bu ne ci lu mu war a dox mooy góor-góorlu ba jëriñ boppam bay di jëriñe. Loolu moo ëpp solo, ndax dafa am koy laaj bax baxaa, am loo xam moom duñ ko ci wax mukk, te wallaahi xam nañ ko waaye duñ ko wax mukk. Gis nga duñu wax bax baxaa, waaye sindi di moo gën te raw ci bax baxaa. Wallaahi am na ci bayit bu nga xamee ni day ànd ak aaya alxuraan boo nga xamante ni sa baaraam joxoñ bi koo ko joxoñ tëf lay dégg, du fanaan mukk, wallaahi alazim. Waaye yooyu kenn du ko waxtaane. Dangay wax luy jëriñ doomu aadama yi, dangay wax li nga xamante ni ku ko jàpp. Ndax sëñ Murtada daf ma mas a wax daal ni radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin. Waaw sàllaaw, ku dañ ci réer te mën boppam, ku ko gën ragal Yàlla rekk mën a yëlif. Kon ñaar ñi nañu góorgóorlu ba def ko, nañu dañ ci réer te mën suñu bopp.
Kon ab saay-saay du ñu utiliser mukk, ndax amuñu lu dul suñu jëmm ji ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim. Kon bu ñu nangu kuñ ko fooyal, nañ ci am fulla ak way ak ba way way dëgg ak mat matuk doomu aadama, ndax amuñu ñun doomu aadama amuñu lu dul suñu jëmm ji te Sëñ Tuubaa lañ koy liggéeyal ba bu ñuy faatu. Waaw, kon nag suñu mënee suñu bopp duñu dem fenn di tàllal loxo, suñu dañee ci réer kenn duñu mën a gëlëmal ba yóbbuñ ci ñu warul yóbbu. Mu teg ci daan ni waaw sàllaaw bul nangu gone jàppe la jaam, ndax jaam Yàlla rek a jago, ku la sant noo mënul ni ko mënoo ko, ndax Yàlla mi la sàkk tegul loo mënul. Sëñ Saaliw radiyallahu taala anhu mu ne ñu sàllaaw de sa sëriñ saa yu ngeen yemee bëgg-bëgg doon sa sëriñ sa nawle la. Cela veut tout dire. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax te jàpp xasida yi. Ma waxtaane karam naa moo ma gën a ma waxtaane bax baxa. Karam naa dafa duggante xasida gi di wakaana xaqan, ndax karam naa badiicu la, wakaana xaqan allahu badiicu la. Karam naa 80 abyaat la ak juróom benn, wakaana xaqan di 152. Duggante bi sax dafa feeñ ci biir wakaana xaqan, ndax wallan googu soo ko addadee daf lay jox 86. Waaw, waaw, walan, waaw. Waaw, loolu nag soo ko addadee nun gi 50 la, laam gi 30 mu jox la 80, waaw gi 6 mu jox 86, mu jàpp ab yaatu karam naa. Dañuy wax ni karam naa ku bëggul am bu mu ko jàng, ku koy jàng mu neex la di nga am, mu naqadi la di nga am, insha Allah. Waaw, te am guy ànd ak ragal Yàlla lay doon nag. Waaw, moo tax xasida gu jar a jàng la. Soo ko waxee nag ñu dem yóbbu ci YouTube teg ay liyaasu xaalis sa kanam, dafa ni yow loolu rek nga wax te fekk yow jubloo jot sax loolu. Waaw, moo tax ñuy def yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw kay, waaw, sëriñ bi àddina tax ko woon a jóg, jumtukaay la ko defoon rek, dimbale ñu ci ngir ñu mën ci am jumtukaay yu ñu waajale ëllëg, waaye sëriñ bi ëllëg moo ko tax a jóg. Waaw, sëñ Mourtada daf ñuy wax bis daal ne waaw sàllaaw am lu ñu doon wax, am ku doon nettali ay kéemtaan ci kilifa, benn kilifa bu ko doon def. Sëñ Mourtada daal di laajte loolu lan la, ñu nettali ko, mu ne waaw sàllaaw àddina fii dara jaruta wone, fexe ba fee kenn bañ laa mën moo am solo. Ma yuux daan Mbàkke foofu kenn du la fa mën. Waaw sàllaaw sàllaaw, waaw wallahi kenn du ko fa mën. Kon su amul beneen xasida ñu ñaan. Ah, lan la taxmis? Waaw, toxfatul awaab fi taxmisi astaghfirullah. Gis nga istixfaar dafa yéeme. Station spirituelle boo dem daa ko fekk moom ak laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi. Alxuraan daf ñu ko joxoñ ba tàyyi. Gis nga soo demee sortu tawba, istaxfir lahum aw laa tastaxfir lahum in tastaxfir lahum 70 maratan falan yaxfir Allah. Ñooñu ku ci bokkul te ñooñu wéy nañu, waaye jëf ja mi ngi fi ba tey. Ku jëful jëf yi ñu doon jëf, saa yoo waxee 70 astaxfirullah, suñu borom bi jéggal la say bàkkaar. Ñu laaj ci ban waxtoo gën, alxuraan tontu mustaxfirina bi lasxeer. Nga gis ni istixfaar boroom xam-xam lu ñuy bari wuute yëpp du ñu maase ci ni ku bëgg wërsëg di def astaxfirullah ndax aaya baa tax, ki bëgg doom di def astaxfirullah ndax aaya baa tax. Réew mu bekkoor ngir taw ba bañ fa gëj fa am, istixfaar da koy day indi taw bi, suñ borom day indi taw bi.
Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursilu samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Aaya boobu rek soo ko jëlee, soo ko addee, dafa lay jox 6440, muy 10 fois 644, moo jàpp ismu jalaal. Lu yéeme ngoo moo tax mag ñi daawoon di fonk di def 6440 astaghfirullah. Te it nag amul bàkkaar bu Yàlla dul laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa alghafur rahim. Moo tax taxmis yéen gis nga mag ñi suñ ko daan di jàng, dañuy gis duñ daan di jëg di fëgg seen yére. Noonu lay def bàkkaar. Taxmis noonu lay def bàkkaar, day yël bu bàkkaar ba mu set wecc. Loolu la wallahi. Waaye da am na lu ko gën ci yéemeeti, mooy Fatxul Gafaar. Mbaa Yàlla bu ngeen di dégg, ku ko bëgg nay jàng Fatxul Gafaar. Waaye nag Yàlla dafa yéeme. Suñu Borom subhanahu wa taala du la defal mbaa Yàlla ba noppi ngay mooy. Koo gis ñu defal kam mu taxaw dafa du ma mbaa Yàlla muy mooy, du dëgg. Ndax ku ñu mbaa Yàlla, cër yi ñooy lompañ ba dootuñu jëmati ci lu neexul Yàlla. Ndax Yàlla dafa mat. Ndax laa tabdiila li kalimatillah, waxu Yàlla du soppeeku. Lu mu wax ni ku ko def ñu duma la ba noppi mu mbaa Yàlla la nga koy def, kon waroo day am ci kàddu, waaye day téye sa cër ba dootoo ko defati. Fatxul Xafaar foofu la jëme nit ñi. Xoola xasida gu ma doon wax léegi, Muqaddimatu Xidma. Nee nañu ñaaw njortu weesootul nga jàng Muqaddimatu Xidma ba mu jeex, ngay jug di defen dese nga benn bàkkaar boo war a jégal suñu Borom. Amul, amul. Kenn xamul lu ñu doon. Xoolal ma dellu si waat tuuti ci Mawaahibu Naafi. Bay di ñaata la? Du 166. Mag ñi du ñuy wax xaqiqa kun fayakun mooy baynal kaafi wa nuuni, diggante keefu kun gi ak nuunu fayakun gi. Soo ko dindee, fayakun moo ciy des, ndax fayaku ak nuunu kun gi mu doon fayakun. Soo ko addee mu jox la 166. Moo tax ku lay laaj xaqiqa kun fayakun ni ko laa ilaha illa Allah, te mooy xasida, mooy sirru Mawaahibu Naafi. Ma tëje nag ci man zanna xayra Allah yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Waa asmaaw tahlil, soo ko jàngee ci bëccëg bi doo dee ci bis boobu, soo ko jàngee guddi doo dee ci guddi gi, incha Allah. Soo ko bindee takkal ka xaleel du dee ci ndawam fa fekk magul. Soo bare woon ay aajo nga jàpp ba set waxtu wu nga xamante ni lépp dal na, lépp dal na, mooy guddi gu màggat, nga jublu ci aajo jooju jàng suñu Borom bi faj sa aajo, incha Allah. Doy na ci. Àddina dafa lëndëm, nit ñi dem ba jaaxle. Tubaab bi indi pexem teg, fexe ba ñépp gëm ko ba bëgg fàtte Yàlla. Ñun ñii ñëpp defe naa fàttekul nañu ajum boo xamante ni mel num Tuubaa kenn jullu ci kaw suuf. Yàggul dara de, defe naa fàtte xaju fi. Ñu ni déet na waay, nga dégg ay kilifa ñaana ñaan ba xamatuñ fu ñu jëm, ñu ni nan leen dem defi pexe tubaab yi. Ndax dégg naa ba taay ay kilifa daan dem leen ñàkku ji, ndax pexe seen pexe jeex ba mu des Sëñ Muntaxa, moom mu delloo ñi ci Yàlla. Soo jëlee bayit boobu adat ko nga xool rek lu ci nekk, ñaari xaqaa'iq moo ci nekk. Ndax soo ko adadee daf lay jox 5606. Nga gis ni ñaari xaqaa'iq moo ci nekk, xaqiqatul ilahiya ak xaqiqatu muhammadiya. Tojal adat boobu nga gis daf lay jox 1122 plus 4484, mu jox la 5606, mu jàpp bayit boobu. Waaw, 1122 léegi maa ngi ko doon wax, mooy xaqiqa surtout Ixlaas. Nga xamante ni su ma juumul 17 allahu la, kon xam lépp day delluwaat ci Yàlla. Te mi ngi ci biir bayit bi kat, wakaana xaqan yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ko bilaa xeqdin wala taxaaj. Soo ko addee 1122 la lay jox, mi ngi ci wakaana. Kon nga gis ni daf ci am wet gu nga xam ne suñu borom rek la, muy 1122 googu nga xam ne surtout Ixlaas soo ko jàngee horizontalement Yàlla rek nga ciy gis, soo ko jàngee nag verticalement daa ci gis yeneen, ndax daa ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci surtout Ixlaas. Soo ko jàngee verticalement, qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, doo ci gis kenn ku dul Yàlla. Mais soo xoolee ci biir baat yi nga xam ne moom la ci suñu borom bi baamtu, allahu dikk na ci ñaari yoon. Allahu ñaatal du 66 multiplié par 2 mu jox la 132 nga jàpp. Ahadu dikk na ci ñaari yoon. Ahadu du 13, soo ko multiplié par 2 mu jox la 26 nga jàpp. Lam dikk na ci ñetti yoon, te lam 70 la, soo ko multiplié par 3 daf lay jox 210, nga boole leen mu jox la 360, mu jàpp sallallahu ala Muhammad. Moo tax ñay liggéey sallallahu ala Muhammad war nañu delaal tuur ci sourate Ixlaas, di ko ibbee ak di ko tëjee. Léegi nag nga ñëw ci xaqiqatu muhammadiya 4484. Soo bindee Muhammad nga def arithmologie, miim 40 la, 4 plus 0 égale 4, nga wàcce 4 bi. Xablonk bi 8 la, nga wàcce 8 bi. Beneen miim bi 40 nga def noonu mu wàcce 4, del 4 la. Soo ko liir daf lay jox 4484. Dañuy wax ne salaatu ala nabi boo jël def ko 4484 ak teewlu, loo ci sàkku suñu borom bi defal la ko fasaasa incha allah. Te kat soo ko xoolee dangay gis ni day delluwaat ci Yàlla ak yonent bi, ndax 19 multiplié par 236 la. Waaxidu boo adat boo darbu ci kun fayakun, te kun fayakun mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lépp suñu borom ci yonent bi la ko bind. Xam nga Yàlla su dee wax ni lu ma nam ci baat kun fayakun, Yàlla jommal na bopp bëgg garab sax fi di wax ni garab saxal pour garab sax, day nam rek garab sax. Moo tax mag ñi di wax ni fa bii lay wax kun fayakun daf ñu ko tegal pour suñu compréhension ñun doomu aadama, suñu tolluwaay, ndax am na foo am Yàlla soo duggee ñun duñu dem, waaye suñu borom fa bii lay wax. Adadal fa bii fa 80 la, ba 2 yanare gi 10 mu jox la ñaata? Du la jox 92 du Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nga gis Sëñ Muntaxa nu mu ñu delloowaat ci sunu borom. Xoolal bayit boobu nag ci ñaari xasida yu ma xam, xaw ma ndagam am na ci yeneen, waaye ñaar yu ma xam, ba nga xam ni turu xasida gi mooy bayit bi man zanna lañ koy wax ak ixlaas, nga xam ni yëpp dafa dellu ci sunu borom. Wax bañ koy wax ndonte ñetti yoon la par bis, am na lu muy togg ci sunu jëmm gannaaw ba mu ñuy musale, am na lu mu ñuy togg sunu jëmm jëmi ci sunu borom. Nga xamante ni bayit boobu ku ko jàpp war def ko fas te wàccoo ko, fu ñuy faye wëli yu mag yi ëllëg foofu lan lay faye. Kon sëñ bi kenn xamul lu mu doon. Sëñ Muntaxa ak yal nañ ko Yàlla fayal. Sagub lislaam la, sagub humanité la. Waaw, man de jàpp naa ni yomal xiyam suñu borom dana koy bàkkoo moom sëñ Muntaxa bi, man jàpp naa loolu. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax. Bëggoon nañu mu gën fi waxtaan gën fi am solo, waaye du ñu góorgóorlu rek. Ñu sant ñëpp, tey sant sunu jàmbaar ga nag, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xamante ni damay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi mbindéef, Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu mooy mën ngi mbindéef, waaye maam Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu mooy yéem ngi mbindéef. Waaw, ndax moo yéem ku dul moom, barke borom Tuubaa. Sëñ Malick Fall wax na ni Bu may jëkk romb Ndakaaru booba tam, man ak sëñ bu mag beeg Cheikh Ibra ñoo àndoon. Boobu tam mu ne ndey ak baay amagul woon. Ñu tiim Ndakaaru, mu ne nag xorma gi yàgg na de, démb la woon. Waaw, ndax suñu daan dox suñu mission borom yi, sëñ mag bay jiitu, maam Cheikh topp ci, nee na ma topp ci. Nee na ñu ñëw ba tiim Ndakaaru, ma ne xurwee ko lëndëm. Nee na Cheikh Ibra ferte suma daan ne moo tinde daañu dem ba ndey ak baay am, nga wàcc ci ñooñu, ñëw ci dëkk bi di fi léegal Cheikh Khadim yi. Te loolu dem na ba am. Damay wax ni sunu waajur, sunu maam bu tedd ba, soxna maam Seynabou Ndiaye radiyallahu taala anha wa nafaana bi barakaatiha amin, dafa wax ni indil naa leen mbër, waaye xaw ma fu muy bàkku. Ma yéen bàkku Cheikh Ibra da xajul ci àddina gi. Ña defe ni Cheikh Ibra dafa bàkkul, bàkkoogul ba léegi. La mbër def ci làmb rek la def. Mbër day dugg si yëkkati loxo yi, supporter yi yooxu, loolu rek la def fii. Yowmal xiyaam lay bàkkoo ci kanamu nit ak jinn ak malaaka, foofu lay bàkkoo. Te boobu tam ña koy dar ñi mooy aalim yi, mooy malaaka yi nga xam ne suñu borom bi da leen sàkk boyal leen. Xanaa xamoo ne bu ñu tanee maam Adama te Yàlla wax malaaka yi nañ sujjóot, bu te Iblis bañ sujjóot, Yàlla dafa am nu mu wax ak Iblis. Lan la ko wax? Am kunta minal aalin. Waaw, kon nga xamante ni ñooñee sujjóotuñu woon. Waaw, lu tax sujjóot? Xanaa da nga bokk ci ñii, ñii defuñu lu ñuy di def. Nee na ñu ñooñee seen kilifa Cheikh Ibra la woon. Ak léppit moom léppit. Gis nga lu ñëpp di wër, lu ñëpp di wër, fa la maam Cheikh Ibrahima Fall ferenkulaay, muy baatu laa ilaha illa allah sallallahu alayhi wa sallam. Lu wolof di wax bukki wiir wiir jaari ndaari, ku dem it di nga dellu siwaat ci moom, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokk la gaañ barke borom Tuubaa. Xoolal laa ilaha illallah, pays yi ñu koy wax moo gën a sori ci pays yëpp. Pays yi ñuy wax laa ilaha illallah di ko fa zikkër moo gën a sori ci pays yëpp. Te pays yooyu yëpp nag ay pays la. Bu ci jëkk bi nga xam ne ku góor-góor ba farlu ba àgg fa, ñooñu suñu toogee lu ñuy wax moo di laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tinde pays boobu ku fay dugg maam Cheikh Ibrahima moo lay usine. Da nga fay toog nag di ko sikkër ba fees dell, daal di wàccaat ci daaru dunya. Nee nañ ku góorgóorlu ba jéggi pays boobu, diggante pays ba ca topp, nee nañu gëléem tukkal su koy dox dana ko dox 500 at yoo xam doo noppalu pour soogaa àgg ci beneen pays ba. Foofu nag Yàlla dafa fiir ci boppam, doo kenn mayatu ngay wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu moom Yàlla day wax ne laa ilaha illallah rek la la may faqat, foofu rek ngay yem. Ndax moom moom nguuram nag, waaw, moom moom nguuram nag. Foofu ña fay toog ñëpp àgg fa laa ilaha illallah la yox ba fees del dellu si. Pays boobu it ku fay dugg fekkaat fa maam Cheikh Ibrahima moo lay visite. Ku góorgóorlu ba génn foofu demet ci beneen pays bu gën a sore, daa dox doxu gëléemu tukkal 500 at. Foofu nag mayetuñ la sax ngay wax laa ilaha illallah, ndax day mel na da nga tëkkale Yàllaa kenn ba xam ne Yàllaa ko mën nga soogaa wax laa ilaha illallah. Foofu illallah rek ngay wax, illallahu illallahu rek ngay wax. Nee nañu foofu lool ña fay nekk loolu la ñuy wax ba fees dell ci leeru Yàlla yi, daal di wàcc si daaru dunya. Ku góorgóorlu ba yëggaat beneen étape, demet ci beneen pays bu gën ci sore, nga xam ne ba tey 500 at doxu tëkk gëléemu tukkal bu nga xam du noppal guddeeg ab bëccëg. Nee nañ foofu ñu fa ñëw nag dootuñu waxti illallah, allahu rek la ñoo wax, allahu allahu. Nga dégg dënn góor yi di riir.
Riiru dënnu góor yi nag foofu la tàmbalee. Da ngay wax allahu ba fees del dellu siwaat ci daaru dunya. Ku góorgóorlu ba jéggi étape boobu, demat ci beneen pays Yàlla bu gën a ti sore, nga xamante ni même distance la, nee nañ foofu dootuñu la mayati sax nga wax allahu, ndax turu Yàlla bi day diis ci yow. Lahoo rek ngay wax, lahoo rek, lahoo rek. Nee nañ ku dox ba àgg feneen fi nga xamante ni góorgóorlu ba jéggati beneen étape bi, dem ci beneen pays bi, foofu nag huwa ngay wax, huwa, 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 ba fees del dellu si. Yaa huwa, yaa man laa huwa illaa huwa, yaa man laa ilaha illaa huwa, yaa samad. Nee nañ soo jéggee étape boobu nag, étape ba nga cay topp nag ci pays Yàlla yi, da ngay boole étape yu nga yow 500 at yooyu yëpp ma la limal, nga boole ko mu doon benn distance, nga soog a àgg foofu. Nañ foofu nag amatul wax, foofu da ngay ñëw rek toog, fikratu ngay def, maanaam le zikr intérieur. Léegi dootul làmmiñ bi da koy génne, waaye làmmiñ bi da koy dugal. Ah, dégg nga ma? Ah, Allah, Allah. Waaw, maam Cheikh Ibra bokk ci. Te pays boo ci dem moo lay visiter ba xam ne war nga fa àgg, mu bàyyi la nga tàbbi. Foofu da ngay toog ba fees del, daal di wàcc si daar du loo waxati. Ñi xamul du ñu xam, mais ñi xam daañu xam ni Yàlla ngay wax. Masalan, waaw, nga ni mur. Xam nga ku dégg ngay wax yaa mur, yaa mur, di xool mur bi, day wax ni kii dafa dof. Te fekk na miir bu ngay wax, miim gi maliku la, raagi rafiu la. Loo waxati turu Yàlla la, loo waxati turu Yàlla la. Soo nee garab gi, yaa garab gi, garab gi, keef gi kaafi la, raa gi raxmaanu la, baa gi barru la. Kon loo waxati turu Yàlla la. Foofu nag nga jubóog dëgg sa borom. Foofu nag ku fa yegg nag, koo koy soogaa xàmmee, waxuma xam de, koo koy soogaa xàmmee kuy maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.